Moom xatteeb sariya, loolu mooy alqada. Nit ki am na lum def, lii la ci sariya bi laaj, nga xamal ko ne ko sariya bi lii la laaj ci li nga def te dañ ko def, loolu mooy qada. Ni ki tey moom def na zina, dem nañ ba yoon saxal zina gi, nga ne ko yow nag li yoon santaane ci yow mooy géttéen te dañ lay géttéen, xamal géttéen ci kawam, loolu mooy qada. Kuñ fal rek moo ko sañ, waaye kuñ falu sañu ko. Mooy al ixbaar bil hukmi shar'i bi ilzamin. Nit ki def na dara, nga ne ko li nga def lii la ci yoon santaane te daan la ko def, loolu mooy qada. Bu dee fatwa bokkul ak nit ki def na dara, yow nga def borom xam-xam, mu wóor ne moo ko def, nga ne nangam la ci yoon santaane, waaye du dee yaay doxal loolu nag, loolu mooy fatwa. Te lu bu baax a baax. Su ko defee borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la xaat yi di waxaat ci mbir balaa mu koy dogal, li ñuy def mooy fatwa. Ku mel noonu mooy mufti yi. Gis nga ko bu baax a baax. Ku mel noonu mooy mufti yi. Gis nga ko bu baax a baax. Wala ñun ay jàngalekat lañ, duñ ay mufti, kenn ci ñun du mufti. Dégg nga, bu baax a baax. Yooyu la lay jàngal nag. Baabun lii buntu la fil aqdiyati, ci biral la ay xatte. Wax naa la qada mooy lan. Mooy nit ki def na dara, nga xamal ko ne ko li nga def lii la ci yoon santaane te dañ ko doxal ci sa kaw. Wa sahaadaati ak i seede. Mooy lii coow la. Intérêt ak nit moo ci nekk, waaye du intérêt ñëpp nag, nga taxaw wax lañ ca xam. Lii coow la, dafa am ñum concerné rek, wala kenn ku mu concerné rek, yow nga taxaw wax lañ ca xam, mooy sahaada. Bokk lii ak mbir la, ñëpp ca am soxla, nga taxaw wax lañ ca xam, loolu mooy xabar. Lii ñëpp ko soxla, nga taxaw wax lañ ca xam, loolu mooy xabar. Tey ñun ñëpp ñoo bëgg a jàpp. Lii am ndox la, mën nay jàpp, man da jàpp. Jullit ñëpp la soxal. Su fekkee mën nay jàpp, nga xam ne ne mën nay jàpp. Su fekkee man da jàpp, nga ne man da jàpp, loolu mooy xabar. Te lu baax a baax. Yow yaa kalaame kii ne yow la xamee 10,000. Loolu ki yow la concerné, kii taxaw di wax nga dëgg. Li dem mooy sahaada. Su ko defee xabar mooy gën di xoyof mbir toujours. Waaw, mooy gën di xoyof mbir toujours. Xam ne nga leen tamit. Buntu bi amul affaire xabar, sahaada moo ci nekk. Wal bayyinatu seede. Alal muddaye war na aji hoote. Wal yaminu ngiñ. Ala man war na koo xam ne ankara weddi na mu. Tey soo tuumaale nit ne daf la xamee dara, mu ne yow waxuloo dëgg. Yow yaay wuti seede mu saxal bor bi. Yoon forcé kooka mu fay la. Wala amuloo seede, moom mu taxaw giñ ne yore lu la dara, dem yoon. Yow dangaa ñëw wax ne sëñ Sekk moo la xamee 10,000. Dama la wax lu ngeen séq ba mu xamee la ko. Lu ngeen séq ba mu xamee la ko. Soo ne dafa jël ci man marchandise, ñu xam ne waaw loolu mën na la ko ci ameele. Soo ne dafa ma leb xaalis, ñu xam loolu mën na la ko ci ameele. Soo ne dafa ma liggéey la war maa fay, ñu xam loolu mën na la ko ci ameele. Dama ameel 10,000, dama la wax ana lu ngeen séq ba mu ameel la ko. Nga wax ko. Ma ne la kañ la woon, nga joxe date bi. Léegi ma ne la xoo ko mu ñëw. Boo ko xooyee mu ñëw, ma ne ay waxal li nga ko fi indee. Soo waxee li nga waxoon, ma ne est-ce que wax na dëgg? Bu ne waaw rek, bor bi moom sax ni la ko. Bu ne nag déedéet nag, kon yow yaay wuti ñu la seede. Boo amee seede moom yoon dana ko yëg mu fay la bor bi. Soo amul seede, boo amul seede nag, moom mu giñ ne moom yoreel lu la dara dem yoon. Lii mooy al bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Hadis la nii la demee. Lim cee teg si nii, gis-gisi borom xam-xam yi la, waaye hadis bi fii la yem, ndeg sàmmante ndëng nit ñi. Wala yemina den ngiñ nag, hatta tasbuta dara boo saxal na, alxultatu jaxasoo, awi zennatu wala tuuma. Te ne yow kalaami nga Mohamed Seck mii, wax ne mu ngi la ameel 10,000, moom mu ne yoreelul la dara, yow nag teewaloo seede. Lay tax moom ñu de ko giñloo, dafay wóor ne yow mos nga koo lebal. Wala sax boobu wóor na ne yéen daan ngeen jëflante. Kon moom balay mën a seet ne yoreelul la dara, comme teewaloo seede, dafay giñ ne yoreelul la dara. Waaye su fekkee ne yow Mohamed Seck mii nga kalaame, wax ne mu ngi la ameel 10,000, mënoo leeral benn yoon bu ngeen moo séqee jëflante. Mënoo leeral benn yoon bu ngeen moo séqee jëflante, yoon mën da saxal loolu benn yoon.
Wanaa ki man muslimin daf lay jàng yii bu ko fi indee, waaye du giñ loo kii. Xam nga li tax? Mooy nit ñi dañoo loxoraane ba ëpp te mën a tooñ. Loolu buñ ko defu doon, yow pour nga taxawal kii da ko gàcceel rek, dana la jaral nga kalaame ne man mu ma ameel bor. Su ko defee buñ ci àggee soo teewalu seede rek, mu taxaw gi ne billahi lazi la ilaha illa huwa, yore na ma ko dara. Nga ne foogoon ne naka foogoon ne lii kenn du ko def. Loolu ngay wax, foogoon na ne lii kenn du ko def. War na yëfi loxoraan yooyu nag soo ko bëggee nag yoon du ci ànd. Moo tax yow boo ne moom moo la ameel bor te teewaloo seede te mënoo saxal seen benn jëflante, yow la yoon di xëy na la bul fontoo nit ñi, bu ko fi indee, waaye moom kenn du ko giñ loo. Su ko duur rek, su ko duur rek nit ñi nga xam nit yi jom lañ, say say dañ leen di sonal ci ay caaxaan. Xam nga loolu wax de. Waaw, su ko duur rek say nit ñi nga xam nit yi jom lañ, say say dañ leen di sonal, dañ leen giñ loo ci ay caaxaan. Moo ne kadalika naka noonu qadaa la àtte hukkaam ahlil madinati, àtte kati waa Madina yi. Mu ne xëy na lii bokkul ci hadis bi, waaye borom xam-xam Madina yi lii lañ wax, borom xam-xam Madina yi loolu lañ wax. Wala yémi ne dégg ngiñ di sax hatta tas bu ta dare boo saxee alxulta du jaxaso awi dinnati wala tuuma. Yow nga ne kii mu laamel 10,000, teewaloo bor, moom mu ne yoreelul la dara. Bala ñëw wax kii ne na giñ door a set, dafay wóor ne kii daan nga ko lebal wala daan ngeen jëflaan, mos ngeen jëflaan. Waaye yow soo mën da saxal ne mos ngeen jëflante benn yoon, soo mën da saxal ne mos na laa leb benn yoon, kon kii kenn du ko giñ loo, dañ naan yow da ngay fontoo nit ñi rek. Kadalika naka noonu qadaa la xatte hukkaam ahlil madinati, xatte kati waa Madina yi, mu ne qudatul Madina loolu lañ xatte. Wa qad qaala, wax na Omar ibn Abdul Aziz, Omar ibn Abdul Aziz xaamis xulafaa rashidin, xaamisul xulafaa rashidin. Dégg nga baax a baax. Omar ibn Abdul Aziz, mboolem dawlatul amawiya moo ci gën a mandu. Xulafa Bani Umayyata, ku ci mandoon ni moom newu ci, ku ci dëddu àddina ni moom newu ci, ku ci bare xam-xam ni moom nekku ci, ku ci barke ni moom newu ci. Yëpp dajee na ci moom, yëpp Yàlla def na ko ci moom, yëpp Yàlla def na ko ci moom. Parce que Seydina Omar la, Seydina Omar moo jur maamam la ci wàllu ndeem. Xilaafa gi àggee ci loxo, doxalinu Seydina Omar la delloo si spécial. Te lu bu baax a baax, waaw, la delloo si spécial. Kenn mosu koy mën a jay ba mu yëkkati dara ci alali jullit ñi, da ko dugal ci caaxaan. Kenn mosul mën a am loolu. Suleymaan ibnu Abdul Malik moom la fi wuutoo. Suleymaan ba mu xamee ne dana dee, ku ne Raja ibnu Haywa ak ñamay waxat la leen ne su ma fi bàyyee ko affaire bi jox leen ko Omar ibnu Abdul Aziz, jaayante leen ak moom, moo leen mën a yore. Fekk Hisaam ibnu Abdul Malik bëgg na ko lool, bëgg na ko lool. Bañ waxee ne Suleymaan dee na, Omar ibnu Abdul Aziz jël Raja ne ko ana kan la waa ji waxoon? Mu ne ko du ma ko wax. Fekk dafa bëggoon fekk moom lañ tudd moom mu joxe ngaan, loolu la bëggoon. Waa ji ne ko du ma ko wax, bu ñu àggee ma ko war a waxee laa koy waxee. Hisaam moom ñëw laaj ko pour bu fekkee waxuñ ko, mu ne moom la bëggoon ñi wax ko. Mu ne ko du ma ko wax. Ba nit ñi dajee mu jaayanteeg Omar ibn Abdul Aziz, na ko yow lañ bàttale woon hen bi, yow la ko Yàlla teg. Wa Hisaam na ko boo jaayante wu rek ma dagg sa dox. Waaw, boo jaayante wu rek moom fii lañ lay rey. Waaw, mu jaayanteeg moom. Waaye ku mando mando man la te mën a jaamu Yàlla, yar nit ñi ci diina lool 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 lool. Leen bu baax, yar nit ñi ci diina lool lool, jamonoom barke tool. Xilaafaam daanaka 2 at yi li ci tegu bariwul. Waaye barke gi mu barke tax na 2 at yooyu li jullit ñi xam ci alal ci xéwal, liñ ci xam moo ëpp lañ xamoon balaa muy falu. Moo ëpp lañ xamoon balaa muy falu, ndég num barke ba weesu àpp. Te nag mosul dencal, mosul tuddal boppam dara, dara, dara. Bi muy génn àddina, lim fi bàyyi ci lu moom matul nisab, matul nisab. Dañ ko waxoon ne ko sa alal li nga yoree nii, bàyyi ci xel sa njaboot ëllëg ñu am lu ñu jàpp. Mooy leen déedéet, sama njaboot dama leen jox alali jullit ñi. Su fekkee bawoo naa fi ñoom ñu di ñoo jub, Yàlla moo leen di yoreel boppam rek. Su fekkee ñoom jubuñ nag, Li jullit ñi moom duma leen ko jox ñuy fo ñuy ko foye, kon dañuy alal ko rek. Dégg nga bu baax a baax. Waaye gannaaw bu fi bàyyee koo dey, bari na fu diina soxlaa dey, ka koy faj kenn ci sëtam lay doon. Gis nga bu baax a baax. Hummilta amran aziman fastabarta lahu wa qumta fihi bi amrillahi ya Umara. Moom ak Jarir ñoo jamono ante woon. Bi mu faatoo Jarir marsiya na ko. Bokk na ca lam ci wax ci moom ci loolu. Ah, Yàlla hen na la hen bu mag. Waaye nag xattan nga hen ba. Taxawee nga ci santaane bi Yàlla. Dal de ko yooxu yaa Umara. Mooy way Umar. Hummilta amran aziman fastabarta lahu wa qumta fihi bi amrillahi ya Umara. Te ñépp lay jooy nag. Assamsu taaliatun laysat bi kasifatin tabki alayka nujuma layli wal qamara. Gis nga bu baax a baax. Ah, jant bi de tey jii, jant bi la daan tiim de. Ñu la jooyee moo la gën a jooy ci ñëpp, moo la gën a jooy ci ñëpp. Assamsu taaliatun laysat bi kasifatin tabki alayka nujuma layli wal qamara. Jarir waxoon na ko loolu, dégg nga. Keroog ba mu faloo, suara yi dañoo ñëw di ko ndokkeel, bokk ca ña koy ndokkeel Jarir. Biñ taxawee ci buntu bi, xam ku génnee ci buntu bi, de kenn ci gaayam. Ba muy duggaat, Jarir ne ko: ay borom kaala gi, waxal xalifa bi ne ko maa ngi mel ni kuñ takk suuf ci buntam bi de. Yaa ayyuha rajulul murqi amamatahu, hada zamanuka inni qad mada zamani. Abligh xalifatana in kunta laqiyahu anni ladal baabi kal masfudi fi qarani. Anni ladal baabi kal masfudi fi qarani. Gis nga bu baax a baax. Cheikh Ahmad Bamba ku xamoon saqaafa la, ku jàng-jàng adabul arabi la. Boo demee ci xasiidaam, danga ci fekk, dana am, danga ci fekk satru boobu. Mooy nuuni yaam boobu: qad taaba qalbi lamma Allahu sallamani minal hida wa bi hatti dambi akramani. Soo ko toppee de ko jàng, danga ko gis: ya sayyidi ya rasulallahi ya garadi, inni ladal baabi kal masfudi fi qarani. Danga ko dégg. Waa ji dem, ba mu demee ne ko, ah, ñoom Jarir ñoo taxaw, mu ne ko ne leen ñu agsi. Jarir bi muy ñëw bokk na ci lu mu: askurul juhda wal balwa allati nasalat am qad kafani ma bulixta min xabari. Ndax jax na jar na may la jàmbatal beekoor wala musiba wi ma dal wala li fees say nopp doy na. Askurul juhda wal balwa allati nasalat am qad kafaniya ma bulixta min xabari. Inna la narju ida mal xaysu axlafana min alxalifati ma narju min almatari. Ñun saa su taw gàntoo rek, yaakaar nañ ne damm damm ba sa loxo moo koy jàng, yow mi amirul muminin. Da nga doon xel xalifa ci temps boo xam ne mérito nga ko, comme yonent Yàlla Muusa ba may dajeeg boroomam, nam ko mérito woon. Mu ne jaa al xilaafata aw kaanat lahu qadaran. Ñëwal na xilaafa, te xilaafa mérito na ko, kama ata rabbahu Muusa ala qadari, comme Muusa ba may dajeeg boroomam, nam ko mérito woon, ba borom bi ne summa jiita ala qadarin ya Muusa. Ray lu leen neex wax, lu leen neex la ñuy wax, dégg nga, lu ñuy wax ñoom rek ñoo koy wax, dégg nga. Waaye yooyu yëpp nag terew wax ya la muy rëy rëy, la moom ci la dindi jox leen rek. Waaw, dégg nga bu baax a baax. Umar ibn Abdul Aziz nee na mos naa dikk Madina, buur bi jullit fu mu dem moo faa jiite julli. Loolu mooy dem amirul mu'minin fu mu dem moo faa jiite julli. Mos naa dikk Madina, waxtu julli jot, mu jiite julli ba àggal. Booba Anas ibnu Malik mu ngi fa, kenn ci asaabu nabi, muy ki naan wax xaadimu rasuli, te koog yonent bi bari xam-xam torop. Daa wax ne kii Gisuma ku ko gën a niru yonent bi julli. Dégg nga li ma la wax? Umar ibn Abdul Aziz mos nay dem Madina, ndax buur bi jullit fu mu dem moo fa jiite. Waxtu julli jot ba mu juutee ba àggal, Anas dafa wax ne kii gisuma ku ko gën a niroog yonent bi julli yin. Selu bu baax a baax. Léegi xam nga nu mu doon jullee? Da daan yemale taxawaay yi rek, bañ a nekk di ko guddal lu ëpp, waaye day matal rukkon yi bu baax, de matal sujjóot yi. Moom Umar ibn Abdul Aziz noonu la jullee woon. Anas wax ne mosuma gis koo gën a niru yonent bi kii julli yi. Gis nga ko bu baax a baax. Ba mu génnee àddina, bañ ko bëgg a rob, ngelaw lu rëy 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 mu riddi. Ba ngelaw li dalee, ñu far benn këyit mu bind ci ne, ñi bind ci ne lii de ak dañ tëll gu bawoo ci Yàlla, muy ware ne Umar ibn Abdul Aziz du dem safara. Lii de bara ala bu bàyyee ko ci sama borom, muy ware ne Umar ibn Abdul Aziz du dem safara. Loolu ci karamaatam la bokk. Gis nga bu baax a baax. Mu ngi ci Albidaaya wa Nihaaya, boo ko seetee da nga ko ci gis. Umar ibn Abdul Aziz nee na taxdusu dana sosu linnaasi ñeexal nit ñi aqdiyatun ay xatte bi qadri ma ci kem li nga xam ne ahdasoo sos nañu ko minal fujoori ci njeng. Gannaaw sariya bi jagal moo ko tax a jóg. Te nit ñi waxtu wu ne ñiy gën di kàccoore di gën di loxoraane. Kon heure bu nekk rek dañoo war di delluwaat ci taalimu sariya. Ndëng gu ñu war a indi rek ñi fexe génne sariya bi lu ko réglé, loolu moo war a am. Gannaaw sariya bi jagal moo ko tax a jóg. Te nit ñi heure bu nekk ñiy gën di kàccoore rek. Kon waxtu wu nekk dañoo war di dellu jàngale borom sariya bi. Ndëngate gune rek ñi seet nuñ ko réglé. Lii moo tax affaire al bayyinatu alal mudda'i, waxuñ ne ku tuumaal ni rek la bi. Gis nga bu baax a baax. Nga bàyyi xel li ma la ci wax nii nag, bari nañu ko jàng te dégguñ ko, dégg. Way saa naka la bu ragalee almuddaa ku ñu xoo ka xale yi waral ko, lam yuqda defu àtte li taalibi ñaal aji sàkku ji, hatta yaxlifa bata mu giñee fii maa ci li nga xam ne yeddañe dana mu xoote fii ci ma marifatan xam. Tey kii boo ko tuumaalee mu wóor ne daan ngeen jëflante, moom mu weddi, yow amoo seede, mu waroon giñ ñeme wër a giñ, yow yaa di giñ ne wax, yow yaa di giñ ne wax nga dëgg. Soo giñee ne wax nga dëgg rek ñu àtteel la, ngiñ li day des at ci yow. Yow yaa kalaame, teewaloo seede, kii demee ne nu xam ne mënuñ koo bàyyee noonu, ñeme wër a giñ, kon ngiñ li mooy des at ci yow. Boo giñee ne wax nga dëgg rek dañ la àtteel. Wal yaminu giñ ci Yàlla nag nii la, giñ ci Yàlla nag nii lañ koy defee. Billahi alladi la ilaha illa hu, kii giñ loolu lay wax. Wa yaxlifu dana mu giñ qaayiman biro mu daaji taxaw, te itam coow yi boo cee giñ da ngay jóg taxaw ñëpp janoog yow. Waaye da minbari rasuli ak ci minbaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy Madina, yaa ngi taxaw ci minbaru yonent bi foofu ngay giñee. Fi rubu'i dinaarin ci rubon dinaar, wa aksar ak lu gën a bari, gannaaw lim la tuumaal man na rubon dinaar jëm kaw. Wa bi xayril madinati buy ci fu mooy Medina nag, yaxlifu dana mu giñee fii dalika ci rubon dinaar moomu fil jaami'i ca jumaa ja, wa mawdi'in ak barab bu xam ne yu'azzimu dana ko màggal minu ci moom. Su fekkee mbir mi fiñ ko war a àttee dun Madinatu Munawwara, waaye barab bu am jumaa la, ca jumaa ja ngay dem nga yéeg ci mimbarul xitaaba, foofu ngay taxawee nga giñ. Su fekkee amul jumaa itam, ñàkkul barab buñ fi fonk rek, ci barab boobu ngay dem nga taxaw ba nga giñ. Wa yaxlifu dana giñee alkafiru yéefar billahi ci Yàlla. Su fekkee coow li dafa dox ci diggante jullit ak yéefar, suñ jëlee coow li andi ko ci xattekaayu lislam bi, ni muy xattee ñaari jullit rek noonu la leen di xattee. Jullit ak yéefar buñ séqee coow, ñu jël coow li andi ko ci xattekaayu lislam, ni ñuy xattee ñaari jullit rek noonu lañ leen di xattee. Su boobaa rek ngiñ li su àggee ci yéefar mu war a giñ, duñ ko may muy giñee xërëmam yi de. Li jullit bi giñee te muy billahi alladi la ilaha illa huwa ci lay giñ. Waaye nag haysu yu'azzimu fa màggal moom nag, waaye fa mu fonk nag foofu lañ koy taxawal mu giñee fa, waaye duñ ko yóbbu ci bi jullit bi fonk. Ndax bi jullit bi fonk moom respecté wu ko. Fa mu fonk moom foofu lay ragal a fene te dëgg lañ soxla. Waaw, fa mu fonk gisuñu ne ñun dara nga fa, waaye nag moom foofu lay ragal a fene te dëgg lañ soxla. Gis nga bu baax a baax. Moo tax am na yow boo ko bëggee lijjanti, fokk si da nga wàcc si tolloo ki nga ko séqat. Waaye nit def tàngal ak rek wax ne man fii laa ne rek mooy man da fekk ba. Loolu bu yàggee dana bëri ñoo ñàkk rek. Def tàngal ak rek ne man fii rek. Waaw, ku man daal si fii doo ko am de.
Xam nga li ma la wax de, ne def tàngalang rek, ne man fii rek, ne noonu duñ ko def. Nit day wàcc di ànd ak nit ñi léeg-léeg. Wax dëgg yàlla, xam nga ne xéefar bi xërëmam gëmoo ko, xam nga ne jaamukaayam bi gëmoo ko, waaye soo ne man fi ma faale rek lañ maa fekk, bu la fekkee doo am dëgg nga soxla. Moo tax il faut nga wàcc fekki ko. Jël nga ko bu baax a baax. Waaye de lingute nekkoon segre jamono bi muy nekk ci man manam boo man maa ngi ci daara ji, daan indi jaamal dund. Su ci indi àll dana am lu mu ci may daara ji, nañ jox ay saako ceeb ne ñun waa daara ji ñoo ko. Léeg yàlla xiir ñu ñu dem santi ko, léeg yàlla xiir ñu toog duñ dem. Mu am benn yoon nag ñu dem fa. Muy waxtaan mu ne Sëñ Tuuba dafa mos a am ak nit ku ñëw ci moom te kooku du jullit. Sëñ Tuuba ne ko tuubal. Mu am ñu wax ne daal moom moo ko tee tuub. Sëñ Tuuba warlu ko nag yooyu moom bu tuubee amul muskila. Mu ne ko léegi nag bëgguma nga def ma ni yàlla. Mu ne ko yàlla nu mooy def? Mu ne ko day wax da ca génn. Waaye sëñ bi comme dimbale ko ba mucc la bëgg, mu ne ko man du ma ci génn, man du ma def noonu. Léegi daal moom yow nangu la tuub rek. Waaw, man du ma def noonu. Waxul ne kii ne wax ëpp na dara. Alors xam nga jullit du ko wax. Te yàlla day wax dañu génn, da la wax dara du ko def. Mu ne ko ah, man dama la wax daa ko def. Da ko daa wàcce si fekk si ko fi mu toll rek. Nax na ko ba mu tuub, ba mu xamal ko diina, da ko jàngal alquran ba waa ji miin na toppatoo diina. Benn waa ji tëdd biir xee ko rek mu dee ci guddi. Xam nga moo ko dimbale ba deewul ci kéefër. Xam na su fekkoon waxam ju ñaaw jooje wàcc si fekk ko ca, du man loolu, du man loolu, du man loolu. Waaw, du man loolu, kon du man loolu. Waaw, moo tax nit ñi il faut nga ànd ak ñoom ci niñ toll léeg-léeg. Waaw, bind la. Moo tax ne wayalifu dana giñee alkaafiru xéefar billahi ci yàlla. Ndax na de giñee lu mooy yàlla, kooku moom l'islam munu koo xam. Te mooy xatte nag. Xay su yuazimu fa mooy màggal moom nag. Foofa lañ ko yóbbu mu giñee fa. Foofa doonte dara newu fay, moom foofu la ragal a fenee, te dëgg la ñuy wut. Suñu wàcc si wut fekk ko fa, liñ bëgg ci moom duñ ko am. Wa iza wajada bu xamee at-talibu aji sàkku ji bayyinatan seede ba'da yaminil matlub ci gannaaw ngiñal kañ doon sàkku, te lam yakun nekk moon alima de xam biha ci bayyina bi, qudiya xatte def la ñaal ko biha ca seede ba. Wa in kaana bu nekkee alima de xam biha ca seede ba, kon fala tuqbal defu nangu seede ba minu ci moom. Yow nit ki kalaame nga ko, mu weddi li nga ko kalaame, ñi teewal loola seede, nga bañ ne teewaloo seede, moom ñi giñ loo ko, mu giñ bañ ne ko demal sa yoon. Su fekkee bañ laa lay seede, xamoon nga ne kii mën na laa seede, waaye fa nga ko bañoon a andi, kon boo ko andee kenn du la seede, kenn du laa seede. Su fekkee bañ laa lay seede, da nga xamutoon ne kii mën na laa seede, gannaaw bi nga xam ne kii mën na laa seede, kon moom bu giñee boo indee seede yi dañ laa seet rek. Wa iza wajada bu xamee at-taalibu aji sàkku ji bayyinatan seede ba'da yaminil matlub ci gannaaw giñal kii doon sàkku, te lam yakun nekku moon alima de xam biha ca seede ba, kon qudiya xatteele la wa ñaal ko biha ca seede ba. Wa in kaana bu nekkee alima de xam biha ca seede ba, kon fala tuqbalu defu nangu seede minu ci moom. Wa qad qiila waxeef na ne tuqbalu def na ko nangu minu ci moom. Am nañu ne ko ni dañ ko nangu. Wa yuqdaa def na xattee bi shahidin ci benn seede, wa yaminin ak ngiñ fil amwaali ci halal. Coow su fekkee coowal halal rekk la, yow mi war a teewal ñaari seede, soo amee benn seede, boo giñee teg ci dañ la àtteel. Wala yuqdaa defu àttee bi dalika ci benn seede ak ngiñ fii nikaahin ci sëy. Ak ku ko ca mën a xoote, ak ndaw la moo la kalaame ne yaa de borom këram, nga ne waxu dëgg, waxu dëgg, man duma borom këram, kenn mayul ma. Mu ne mooy sama borom kër, li ko war ci man la fa sowul rek. Léegi moom mooy wuti ñu seede ne takk sëy bi am na. Comme yéen kenn mosu la ko mën a takkal, na dem wuti ñu seede ne mos nañ la ko takkal. Léegi bu amee benn seede te amul ñaareel it nag, duñ ko may muy giñ pour yoon saxal sëy boobu. Wala ndax da ngaa wax ne yow lañ ko may. Te waaw, mu ne waxu dëgg, dama bëgg a caaxaane, waaye man kenn mayul ma ko.
Nga wax ne li ko war ci man la ma fasowul, waaye man lay sama jabar, man lañ ko may. Yaay wuti ñu seede ne ndaw si yow lañ ko may. Subaa il faut ñaari seede jëm koo ngay mën a indi. Waaye benn seede képp boo ko defee, du tax ñii man ñii la may ngay giñ na. Aw talaqin wala fase, wala ndaw si yaa koy denc. Ñëpp xam nañ ne yaa koy denc. Mu jàllarbe ko nga ne fase nga ko. Mu jàllarbe ko ne fase nga ko. Nga ne fase woo. Mu ne fase nga ko. Nga ne fase woo. Léegi moom na wuti ñaari seede yu saxal ne yaa ko fase. Benn seede nag bu ko amee du tax ñii ko may mu giñ. Wala yow da nga ne fase nga ko mu bañ ne du la bàyyi. Mu ne de yow fase woo. Demal wuti ñu seede ne yaa ko fase. Ba il faut ñaari seede ngay am nag. Aw haddin wala géttéen. Wala nit ki def na lu jar géttéen. Def na lu jar géttéen. Moom def na zina. Wala sàcc na, war nañu dagg loxo. Loolu ci ay seede lay saxee. Seede yiñ ci soxla fekk amul, duñ ko mottalee ngiñ. Wala fi dami amdin, du caagee dereti day, dereti tey. Diw moo jam diw, moo ko tey. Mu wóor ne buñ ko saxalee fayu la ñuy def. Su boobaa moom diw miñ tuumaal mu ne du dëgg. Yow mi ko tuumaal ñaari seede ngay indi, waaye duñ nangu benn seede ngiñ. Aw nafsin wala bakkan, wala diw mi dañ koo rey. Affaire bi laaj giñ, laaj seede. Ñaari seede lañ war a indi. Illa maal xasamati, ndare mu ànd ak giñoo fi nafsi ci bakkan. Kon ñu jàng loolu. Lu mooy mu doon ne affaire bi dafa ànd ak giñoo nag. Giñoo jàngoon nañ ko ci gannaaw. Foofu benn seede dañ ci àtte ci 50 ngiñ. Ñu jàng lool, kon ñi borom ana yow kon. Na àtte bi saahidin ci benn seede. Bi salik, ah? Yuqdaa def na àtte bi salik ci benn seede ngiñ. Fil jiraahi ci jam-jam. Dafa am ñu ne coow su fekkee ne duut bakkan bu far, ndax gaañante la. Kon ki kalaame bu ëndee benn seede, su giñee teg ci, war nañ koo mën a àtteel. Am nañu wax loolu. Wala tajuuz du dagan shahadatu nisaa'i, seede si ay jigéen, illa fil amwaali, ndare ci halal. Jigéen coowal halal ci la man seede. Waaye beneen coow munu ci seede. Affaire seede pour takk sëy mënuñu ko. Affaire seede pour saxal fase mënuñu ko. Affaire seede ci coowal deret mënuñu ko. Jigéen fi mën a seede mooy mbiru halal rek. Wa mi'atu imra'atin, 100 jigéen, kamra'atayni, niki ñaari jigéen lañ. Wa dalika, te ñaari jigéen, ka rajulin, niki góor la, wahidin gade genn. Te jigéen buñ demee ba de ko seede loo, jenn jigéen duñ ko doyloo, ñaari jigéen la ñooy taxawal, ñu de benn seede. Xam nga li ma la wax de. Ñaari jigéen la ñooy taxawal, ñu de benn seede. Su fekkee ay jigéen nekk nañ fi, mat 100 itam nag, muy leen a jàppee loo mooy benn seede. Xam nga li tax? Moo de jigéen dañoo am ay jaar-jaar ci jëmm, ci dundu, yoo xam ne góor du cay jaar. Loolu nag dafay def, dafa am lu muy def ci seen yëg. Lu mel ni mbiru haydu, mbiru nifaas, mbiru hëmbu doom. Yooyu ay mbir la yoo xam ne góor du ci di jaar, jigéen dana, jigéen moo ciy jaar. Te nag dafa am lu muy jeexitale ci takk ak borom. Dañu wax dafa am lu muy jeexitale ci mën a takk ak borom. Subaa nag coow bu amee nag, buñ leen di seedeloo, dañoo jël ñaar. Suñ jëlee ñaar, suñ àggee ci régler mbir mi, kii mën naa fàtte loo xam ne kii moom dana ko takk, ndax kii li ko waral, li waral fàtte bi ci moom nekku ci kii. Wastashhidu shahidayni min rijalikum. Soo leen di jëflante ci alal, da ngeen war a seet ñaari góor ñu seede ko. Fa in lam yakuna rajulayni, su fekkee ñaari góor amul, fa rajulun wa imra'ataani. Da ngeen benn jigéen, benn góor ak ñaari jigéen, mimman tardawna mina shuhada an tadilla ihdahuma fa tudakkira ihdahuma al ukhra. Pour su fekkee kenn ki fi mu toll nii jeexital na ci mën a takkam, keneen ka bañ caa toll, la nga xam ne lotte na leeral ko, keneen ki mën ko leeral. Waaw, jigéen mën nay xam xam-xam. Nga yëg ko dara, mu trouvé ko, rafetal ko torop. Nga xaar mu hëmbu doom, nga yëg ko ba du ko mën a trouvé. Waaw.
Wala yaramam fi nga yëg ko dara. Mu turee ko rafetal ko torop. Nga xaar mu amee xaytu. Soo ko joxee mu tëb. Yëpp dafay am léeg-léeg. Waaw. Xam nga li ma la wax de. Waaw, loolu moo tax bu baax. Sëriñ moo gën a xam nit ñi. Waaw, lim xam moom rek moo xam. Dëgg bu baax a baax. Lu mel noonu la, dafa am ay jaar-jaar yu ñuy xam, yoo xam ne góor du ci jaar. Te loolu di jeexital ci takk. Su baree su baa yu bëri gis nañ néew nañ ci doole. Kon jarul ñi leen ci dugal. Loolu moo tax duñ leen dugal ci coowal deret. Duñ leen dugal ci mbiru seede takk sëy. Duñ leen dugal itam ci mbiru seede fase. Mbiru alal nag mën nañ leen ci dugal. Waaye nii lañ cee bokkee nag. Waaw. Il faut bu ñu soxlaa benn seede, ñaari jigéen jëm kaw la ñuy xam. Waaye benn jigéen duñ ko doyloo nag ci seede pour muy benn seede. Moo tax nag wala wa mi'atu imraatin, 100 jigéen, kamraatin, ni ki ñaari jigéen la. E wa dalika, te ñaari jigéen, karajulin, ni ki góor la, waahidin, gade genn. Yuqda, def na àtte, bi dalika, ci ñaari jigéen ñooñu. Maa rajulin, ànd ak góor. Su fekkee da nga kalaame ni ndeg alal ju ngeen seq. Mu weddi ko, ñi laaj la seede. Boo xamee ak góor, xam ay jigéen, dañ nangu ne am nga ñaari seede. Ñu àtteel la. Aw maal yamini, wala ànd ak ngiñ. Fii maa ci loo xam ne e joos dana dagan fii ci moom. Shahidun, benn seede. Wa yaminun, ak ngiñ. Wala bu dee loo xam ne mën nañ cee dëgg àtte ci benn seede ak ngiñ. Boo amee ñaari jigéen wala ay jigéen, ñu jàppee leen benn seede. Soo giñee teg ci, ñu àtteel la. Su ko defee dafa am loo xam ne jigéen mooy faral di ca am xam-xam, waaye góor duy faral di ca am xam-xam. Loolu suñ ko bëgg a lijjanti, fokk si ñoom lañ cee déglu nag. Maanaam wa shahadatu imraatayni, seede si ñaari jigéen. Fii ma faqat dong, ñaari jigéen rek ñu taxawal leen ñaari seede, kenn ku ne di benn seede. Fii ma ci lu xam ne la yettalion du yëg alayhi ñoom arrijaalu góor ñi. Ci mbir yi nga xam ne góor ñi du ñuy faral de jonjoo ak moom. Ñoom ñooy jonjoo ak moom, ñoom la de seen xam-xam. Minal wilaadati laala moom juddu la. Comme lu jëm ci mbiru jur doom la ñuy lijjanti. Wala istilaali ak xàcc, wala kii jot na joy wala jot la joy ak yooyu. Loolu ñoom ñoo koy taxaw. Góor duy faral di jaam xam-xam. Suñ demee ba am luñ ci bëgg a lijjanti, soxla ci seede. Seede loo ci ñaari jigéen. La wax ne jaayisatun aji dagan. Wa shahadatu imraatayni, seede ci ñaari jigéen. Faqat dong. Fii ma ci lu xam ne la yettalion du yëg. Alayhi ci moom arrijaalu góor ñi. Minal wilaadati laala moom juddu la. Wal istilaali ak xaaju. Wa sibi ak lu ko niru. Mooy lu jëm ci mbir yi nga xam ne ñoom la de seen feebar. Waaye góor du koy feebar. Ak yi demee noonu. Seede loo leen ci. Jaayisatun aji dagan. Wala tajuuz du dagan. Sahaadatu xasmin, seede si aji xuloo haale. Nit ki yéen a ngi am histoire. Muy histoire buñ war a régler. Keneen xamee coow feneen, nga am coow ak keneen. Kooka de ko indi muy seede. Loolu duñ ko nangu. Waaw. Yaa kii yéen a ngi am histoire buñ war a régler. Dinañ ko baax a baax. Yow ak kii yéen a ngi am histoire buñ war a régler. Dinañ ko baax a baax a baax. Seetlu ko baax a baax. Kii am histoire ak Heliman. Heliman da la indi, yow nga de seedeel Heliman. Duñ ko nangu. Léegi nag mën naa am daal la ko naqadi woon, dana ko jéem a fajee ci coow li de. Lañ day bañ. Day wóor ne dara jàllu seen diggante. Luy waral xeex ko, wala luy waral muhaba amu ci. Muhaba mooy par parlo. Wala banin du caageen ku ñu jam tuuma. Koo xam ne wane na lu tax mënatuñoo rafet ci moom njortu. Soo ko taxawalee pour mu seede la, doo am seede. Waaw. Kilifa gi nemmee ko ne ci moom ne fenal na ko. Ba li mën a wax mooy fenkat la. Soo ko taxawalee ne mooy sa seede, danga la wax amoo seede. Waaw. Wax day wax dëgg dëgg. Wala yuqbalu deefu nangu. Ilal udul ndare ku maandu. Seede moom nit ku maandu lañ ci nangu. Day doon gor, day doon góor, day doon itam mukallaf, day doon ko xam ne xamuñu ko ci kabira, du def bakkaar bu mag, te toqowul itam bakkaar yu ndaw yi. Wala tajuuz du dagan shahadatul mahdoodi, seede si kuñ géten. Nit su fekkee njubadim xàgg na ci def na luñ koy gétenee, mënatu seede de.
Moom si naa na bañ caw ko yoon. Sàcc na bañ dagg loxo. Naan na sàngara bañ caw ko. Xas na nit bañ caw ko. Gannaaw njubadim àgg na foofu. Kooku faasix la, mënul seede. Wala sahaadatu abdin du càggeen seede si jaam. Jaam duñ ko seede loo. Ndax bañ gor seen mbir la. Waaw, bañ gor seen mbir la. Waaw. Kii bokk na ci am bokku ci. Gannaaw wóorul nañ bàyyi rek, waaye bañ gor moom seen mbir la. Loolu moo tax wóoruwuñ leen. Waaw, waaw. Wala sabiyin du càggeen gune. Gune kenn du ko seede loo. Ndax sëriñ waxut ak moom. Ku sëriñ waxatut, luñ ko dugalee ci coow. Xam nga ni ma la wax. Sëriñ waxut ak moom. Sëriñ kum waxatut, waruñ koo dugal ci coow loo xam ne sëriñ koy lijjanti. Wala kafirin du càggeen xéefar. Xéefar duñ ko seede loo. Ñun suñ diine ji ku ci bokk, du ci doon suñ sukkandekoo waay. Ku ci bokk, du ci doon suñ sukkandekoo kaay. Waaw. Wa isa taabu bu tuubee, almahdoodu ku ñu géten, fi zina ci njaalo, xubilat na ngoob sahaadatuhu seedem, illa fi zina ndare ci njaalo. Nit su fekkee njubadi mos naa àgg ci def luñ ko gétenee, moo xam zina la defoon, moo xam xasful muhsan la defoon, moo xam surbul xamri la defoon, moo xam leneen la defoon. Waaye mujj na nag tuub nag bu baax a baax, doon jaam bu tege siratul mustaqim, kon dana man seede su moyee lañ ko gétene woon. Su dee ci zina lañ ko gétene woon, dana mën a seede ci lu ne de, waaye zina moom du ca man géten, du ca man seede. Su dee ci sàngara lañ ko gétene woon, dana man seede ci lu ne de, waaye affaire sàngara du ca mën a ti seede. Su dee ci xasfu lañ ko gétene woon, dana man seede ci lu ne de, waaye affaire xas moom du ca man seede. Rakat bi mu ne wala xususiyata li zina, bal iza taaba al mahdudu fi xayri zina, fa inna shahadatahu la tuqbalu illa fi xayri ma hudda fihi. Wa li ajli hada taamim qala al musannif wa fi ma hudda fihi. Loolu ci téere bi la bokk. Illa fi zina ndare ci njaalo. Wa fi ma ak ci li nga xam ne hudda gétene na ko fii ñam ko bindaale na. Borom kii bindaale na la. Wa fi ma hudda fihi. Kee la wax ñoo bokk mu kële la bindu ko. Wa fi ma hudda fii bindu ko. Ak mu fa daan ko suma suro man nga ma soro suro mu pare daan ko def. Gis ngeen nit du seede boppam, du àtte boppam. Képp ku xam ne bu amee ndam yëkkateku, yow yëkkateku nga, yaa moom benn nga. Képp ku xam ne bu amee gàcce daanu, yow daanu nga, yaa moom benn ngeen, man la koo seede. Waaw, ndax yaa moom benn ngeen. Waaw, wala tajuuz du dagan sahaadatu libni seede si doom lil abawayni ñaar ñaari wayjur. Nit man da xam coow ak coow lu mën a do, ñu lay ko seede muy indi doomam. Moo xam góor la mënu ko ci doomam, jigéen mënu ko ci doomam. Ndax yéen wax dëgg bay bu daanoo wala ndey bu daanoo, doom ji jël la ba la bokk. Benn lañ. Wala huma du càggeen seede si ndey ak baay la wa ñaal doom. Nit bu xamee coow ñu soxla seede pour àtte ko, mënta andi baayam pour mu seede ko, mënta andi ndeyam pour mu seede ko. Ndax itam nag mu baayam benn lañ, mu yaayam benn lañ, kenn nag matewu ko bay seede boppam. Sooy ba baayam mandoo nu ne, sooy ba yaayam mandoo nu ne, waaye nag kenn matewu ko nag bay seede boppam. Waaw, waaw. Buy ji àtte nag, war na manu Seydina Omar radiyallahu anhu. Abba, xalifa, li may wax maanaam moom moo Seydina xalifa Abbas Maamun. Maamun doomu Haruna Rashid. Maamun doomu Haruna Rashid dafa mos a toog ci barab bi muy xatte. De xatte ba ngoon jot. Ñu war a julli takkusaan mu wàcc. Am benn màggatam jigéen bu agsi. Ndi xam ko muy kalaam. Bi mag see ba janoog Maamun, daf ne ko: yaa xayra muntasifin yuhda Lahu rasadu. Wa yaa imaman bihi qad afraqa albaladu. Tasku ilayka amida alqawmi armalatun. Waddi alayha falam yutrak laha sabadu. Wabtussa minni dayaa'i ba'da man'atiha zulman wa furriqa minni al ahlu wal walad. Mu ne ko xamee nañ la maandu ak muñ. Loolu xamee nañ la. Te yow yaay di leeru dëkk bi. Yaay sangam nit ñi. Jigéen ju xam ne amul jëkkër. Moom lañ tooñ. Moo indi kalaame bi ci yow. Jël nañ alalam ci caaxaan. Tàggale ko njabootam ndax moo leen yore. Waxee baagal Maamun tontu ko. Ne ko fii dooni ma qulti. Taala sabru wal jaladu. Anni wa qurriha minni al qalbu wal kabidu. Hada awanu salati al asri fansarifi. Wa ahdiri al xasma fi al yawmi alladi a'idu. Wal majlisu sabtu in qudi al julusu lana. Nunsifki minhu wa illa al majlisu al ahadu. Mu ne ko li nga wax lu jar réglé la. Lu daw yaram la. Ndax man mii de wax ak yow mënu ma ko supporter, man mi ngi ko wallee. Waaye nag fekk nga ñu wàcc. Kon léegi da ngay xaar beneen bis. Su fekkee liggéey nañ samedi, bu samedi nga ñëw andi waaj. Su fekkee liggéeyuñ samedi, bu dimanche nga ànd ak moom ngeen ay duma. Maamun xamul kuñ kalaame, waaye loolu la ko wax. Jox na ko convocation ne ko daal bu dimanche, bu fekkee liggéey nañ samedi, bu samedi nga ñëw, bu ñu liggéeyu samedi, bu dimanche nga ñëw. Bis ba jot, soxna si jébbale convocation bi, ndeke doomi Maamun, doomi buur bi lay kalaame, xamu ci dara. Doomi buur bi lay kalaame. Ndeke tooxi doona bi doomi buur bi ko def. Ñoom ñaar ñi àgg taxaw ci mahkama bi. Bay commencé wax, màggat mi di wax ci kaw kaw kaw. Doomi Maamun daanaka di wax ndànk. Ku mel ni Yahya ibn Akasam ak ñi demee noonu, xam nga ñooy faral di xalak buur yi. Wax màggat mi ne ko, yow xamoo ne amirul mu'minin nga toogal, doo suufee sa baat. Maamun ne ko bàyyil caaxaan, dëgg la moo ko tax a mën a wax, kii tarasam yëpp amee loxoraan man da wax rek la. Waaw. Loolu la ko mu ne ko daha falaqu an taqaha wa axrasu. Kii naan sama doom la nii waxul dara. Du teggin moo ko tee wax, dafa def yëfi loxoraan, amul lu mu wax rek. Kii nii itam yëkkati baatam gi, dañ ko def lu jar coow, bàyyi ko mu wax li mu bëgg a wax waay. Waaw. Loolu la ko wax. Ba mu waxee la mu bëgg a wax ba mu wóor ko ne ñoo tooñ. Maamun def ne ko fii amul doom, amul dara, daf ko jaarale fa mu ko war a jaar. Dafa jaarale doom ji fa nga xam ne bu doon jàmbur foofu lay jaar. Waaw. Loolu moo tax waxuñ ne bàyyi du seede doom lañ wax, waaye mën na ko àtte nag. Mën na ko àtte nag. Waaw. Yonent bi jamono mos naa am ku sàcc. Mu àtte dag loxo. Ñëw ne ko kii noobal la, mu ngi maanaam sarifa la, ku tedd la. Mu ne loolu amul fii. Fatima sama doom bu defoon li kii def, li ma def ci kii la damay dagg loxo. Loolu la leen wax, loolu la leen wax. Kon waaye kon mën na àtte, war na mën a àtte. Maamun de noonu la doxalee woon. Amru ibnul Aas, moom la Seydina Omar tegoon Misra. Mu nekk fa gouverneur, nekk fa kilifa, dafa doxal mbiru nguur. Ak benn bés ak ab doomam, doomu Amru ibnul Aas, daje ak ab Misri. Dal di ko dóor. Ne ko maa la gën baay. Ne ko nag ana ibnul akrami. Te na naqadi Misri bi sax waxul, waaye daal kàddu gi ko naqadi ba. Mu bind Seydina Omar wax ko. Waaw, man doomu ki fi teg daf na ma nangam, wax na ma nangam. Seydina Omar bind Amru ibnul Aas. Ne ko mawsimul hajji bii ñëw, waxtu haj bii ñëw nag ma xëy yow ak sa doom diw sangam. Ak diw sangam nekk foofu ci yonent bi wax ko Misri yi. Mawsimul hajji jot. Ñu dem. Bañ ne ba taxaw ci kër Seydina Omar, ci Seydina Omar. Seydina Omar jox ko yar na ko fayul. Booy fekkee mooy Ibnul Akram fayul. Waaw, fayul. Mu fayu. Diggante Misra ak Madina ni mu sore asla. Waaye nag coow li daal noonu la ko toppee rek, day bañ rek kenn tooñ kenn. Waaw. Waaye su dara lu mooy ne kilifa moom mooy seet fu muy sukkandiku nag. Moom wax dëgg waxi bàyyi moom man da seere doom, doom man da seere bàyyi nag, wax dëgg yàlla.
Wala sawji du càggeen jëkkër li sawjati ñaal jabar. Naka noonu itam jabar bu amee coow, mu bëgg seede pour ñu àtteel ko, borom këram munu ko seede ndax benn lañ. Wala hiya du càggeen jabar la wa ñaal jëkkër. Wata jox dana dagan shahadatul axi, seede ci mbokk. Anaat li ma daa ji maandu li axi yi ñaal mbokkam. Mbokk nag mën naa seede morom, yéen a bokk benn bàyyi ci misaal. Mën na laa seede ci coow bañ àtteel la. Ndegam coow la duut ne intérêt da caa ne nag. Su fekkee la ngay coow sa mbiru xalal la rek, yow da ngay liggéey di lekk, moom muy liggéey di lekk, kooku mën na laa seede. Waaye bu ko duut nag, kooku moom duñ nangu mu dugg ci. Comme na wax yow sërif nga ci misaal. Léegi fa yow nga hadiya teewalal ay bayinaat yu ko le yu seede loolu. Ki nga bokkal baay boo doyee sërif muy sërif, kooku du la mën a seede ci loolu, du la mën a seede ci loolu, du la mën a seede ci loolu. Na doon lu xam moom kay daraam ne wu ci, du ci wàllu askan daraam ne wu ci. Waaw, xanaa kay mbiru sëy la, kii sa soxna la, kii du sa soxna, kii fase nga ko, kii fase woo ko, kii amee na la nangam, kii ameelu la nangam. Waaw kay, loolu nga xam ne daraam ne wu ci, te lay mën a seede. Gis nga bu baax a baax. Wala tajuz du dagan shahadatu mujarrabin, seede su ku ñu nattu fii kasibin ci fen, ci fen. Koo xam ne kilifa gi war a àtte xamal na bopp ne fenkat la, soo ko taxawalee muy sa seede, kenn du la àtteelee ci seede. Xam nga bu baax a baax. Koo xam ne kilifa gi war a àtte xamal na bopp ne kii fenkat la, ndax fenal na ko, boo ko taxawalee pour ne na la seede, du la seede. Aw musirin wala aji feeñal li kabiratin bàkkaar bu mag, wala kuy def bàkkaar bu mag te du koy nëbbu, ci mbedd mi lay taxaw di naan sàngara. Kooku boo ko taxawalee seede, haakimul muslimin du ko nangu. Wala jaarin du càggeen aji bijjel li nafsihi ñaal boppam nafaan njëriñ. Ak koo xam ne mel na que ni coow li daal dara mu ngi ci, coow li daal dara mu ngi ci, kooku moom du seede mukk. Xam nga tey dañuy wax ne diw sàngam def na zina te sangewu na, pour ñu géttan ko dañ ko war a rey. Léegi nag moom mu weddi ne liñ ko tuumaal defu ko. Ñu ne kon pour ñu saxal ko ci ñeenti seede lay saxee. Ña nga xam ne ñoo ko war a doon ak luñ mandu mandu, duñ seede pour saxal zina boobu de. Ndax dañuy yàkkam di ñu rey waay ñu doon. Loolu lay nitu rek, loolu lay nitu rek, loolu lay nitu rek, loolu lay nitu rek, loolu lay nitu rek. Bu baax a baax, waaw. Wala man ak yow ñu bokk liggéey. Mu wax ne kii lebal naa ko 10,000. Te al ji séq ñun ñaar. Mu ne yoree lu ma dara. Mu war a teewal seede. Yow mi ma bokkal liggéey bi kay, dama seede, dama seede. Wala daa fi indu caageen aji jañ. Xanaa walis boppam dara ran lor. Wala coow li dafa mel yow xam na loo cee faxasaale ci sa côté. Bu sottee ba sottee rek dana la laal. Mu am loo bëgg a fa xam tumaranke mu am loo cee faxasaale ci sa côté. Yow dégloo ngay man waaye doo mën a seede. Te ci misaal maa yow ñoo bokk liggéey. Kii xamee loo nañ ko alal. Mu ñëw fayee ko, ma ne ko fay naa la. Mu ne man kenn fayu ma dara. Bañ dem ba ci yoon. Mu war a, man ma war a teewal seede ne fay naa ko. Comme d'accord naa ne yoreel naa ko. Man ma war a teewal seede ne fay naa ko. Te loolu ko baax a baax. Comme d'accord naa ne yoreel naa ko. Su baax su fekkee fayuma ko. Comme ñun la bokkaloon liggéey. Alal jiñ bokk di ko liggéeyee. Te dañoo téere li mu ko amee jox ko. Loolu nag mën naa am gaañ li yow da nga ci bokk. Kon yow doo ma seede ne man fay naa kii. Dafa mel ni capital bi ñuy liggéeyee. Moom ngay seet noo koy humbu humbalee rek. Di am loo ciy faxas. Yooyu yoon du ko nangu. Waaw. Koo xam ne daal coomam du ci dara. Dara am nekku ca. Te muy ku ñor koo xam ne lu mu xam lay wax. Kenn jarulu ko fen. Buy mu seede ku mu war a seede. Waaw. Wala wasiyin du caageen ku ñu dénk. Li yatiimi ñaal jirimo. Ak góor gu xam ne dee na. Bàyyi fi xalal. Bàyyi fi njaboot gu ndaw. Xalal jooju yëpp ñu teg ko ci sa loxo. Nga seere ko. Yaa ngi ci liggéey gaa di ci am dara xëy na. Mu am benn bor bu ñu wax ne dañ ko amee loon góor googu. Kon war nañ ko fay xale bi. Kañ wax ne moo le bor bi, wax ne moom yoreelu góor gi dara.
Il faut ñu teewal seede, yoon saxal bor bi, ñu fay bor bi. Yow mi nga xam ne yaa seede xalal ji, man laa seede bor boobu. Ndax mën naa am boo ko seedee, xalal ji bu dikkee yokk ci li nga amee rek. Dafa niru ne ci sa bopp nga ne rek. Kooku daganu. Dafa dugg ci jaarin li nafsihi nafan. Wata jo dana dagan nag. Sahaadatu seede moom. Ale yi waral jirim bi. Dëgg la nag góor gi dee nag. Bàyyi fi alal. Bàyyi fi njaboot gu ndaw. Alal jooju yaay ki ko war a seere, téyel ko seeni waral. Am ku ñëw wax ne góor gi ameeloon na ko bor. Njaboot gi weddi ko. Te yow xam nga ne bor bi sax na. Boo taxawee ne bor bi sax na, yoon dana ko nangu, dañuy dindi ci alal ji fay bor bi. Ndax affaire du affaire faxasal sa bopp dara. Te itam du ñoddil sa bopp dara. Dëgg nga bëgg mu génn rek. Wala yejoos du dagan. Taadilu nisa mandal ak jigéen ñi. Wala tajrihu na du càggeen seen ak jam. Nit buñ ko taxawalee seede, te hakimul muslimin xamu ko, laaj ko ñi ko xam lay mën a def. Ndax ku sukkandiku, kilifa war sukkandiku ci moom la, wala du kilifa war sukkandiku ci moom. Loolu nag duñ ci di dugal ay jigéen. Seen bu baax a baax. Duñ ci di dugal ay jigéen, wax naa la xattanuñ coow. Duñ leen ci boole. Seen bu baax a baax. Naka góor ñu mandu, mu laaj leen kii. Suñ ko waxee lu mu xamee ne kii ku ñëw sukkandiku ci moom la, mu dëgg ca seedeeb kookale, fàtte. Suñ ko waxee lu ñu xamee ne kii kilifa dafa war a muy mbiram, lu mu def? Mu delloo seede, jógal bi waaye, jógal bi, demal, acca. Mu delloo seede ba. Loolu nag duñ ci dugal ay jigéen, góor ñu mandu rek, ñu xam ne ñu ñor lañ, ñoom la war a waxal. Wala yajuuzu du dagan taadilu nisa mandal ak jigéen ñi. Ay jigéen ne baax na rek. Wala tajrihu na du càggeen seen ak jam mbaa ñoom ñu ne baaxul rek. Wala ko moom du ci sukkandiku ndax tuuti moo ci def. Wala yuqbalu deefu nangu fi taskiyati ci sellal. Illa man rek ku xam ne yëqool dafay wax ne adulun ku maandu la diggante moom boromam. Idan kuñ gërëm la diggante moom nit ñi. Nit ki nag buñ ko taxawalee seede, hakimul muslimin xamu ko. Su demee ba laaj la ko yow ak waa ji loo ko mën a melalee, bu dul maandu it, dana la wax soxla wu ma loolu. Waaw. Li nga koy mën a wax daal mu doy ko, mooy maandu na rek. Waaye loo mën a wax gannaaw dégg ko rek maandu rek, loolu yoonam newul. Affaire yi nangu na liggéey ak affaire nangu naa joxe, affaire sama xarit la woon ak yëpp amul set. Loolu yooyu sa mbiri bopp la. Affaire nangu liggéey mbiru boppam la. Léegi lu rek li mbir mi lañ soxla. Te maandu rek la mën a doon. Ak loo ko mën a melale, bu dul maandu rek soxlawul. Waaw, fu nekk ak lañ fa war a wax, li kulli maqamin maqam. Fu nekk ak la fa dëkk rek. Gis nga bu baax a baax, gis nga bu baax a baax. Wala yuqbalu deefu nangu fii dalika ci sellal. Wala fi tajrihi du càggeen jëm waahidun kenn. Nit taxawal nañ ko seede. Haakimul muslimin dajale mbooloo. Wax ne diw sàngam moo am coow. Laaj nañ ko seede. Diw sàngam la def seede. Diw sàngam mi lu ngeen ci xam. Su fekkee kenn kott moo wax ne baax na, ñu def jam ko, kon manda la kooku du koon. Su fekkee ñëpp ne baax na, kenn kott moo ko jam, kon jama kooku moom du kon. Gannaaw dafa dajale mbooloo mi wax. Mbooloo mi am fuñ jublu, kenn rek jàdd. Jàddab kenn kooku moom duñ ko kon. Su fekkee defewu ko noonu nag, ah, ku wax kenn kenn la tontu de. Su fekkee tey yow da nga am coow, ñu ne kee moo ko war a xatte, mu laaj la seede. Nga indi ak nit koo xam ne moom des na koo xam. Waaye nag xam na ku xam waa ji. Moo waa ji cëpp ak ci ruq. Ne ko waaw, weeraange baaxut. Te kilifa war dugg ci lu leer. Kii ni ma la xamee yow, su ma ko xamee woon seedeen bi, du ma am dara lu ma ciy denc denc. Mais nag comme yow xam nga waa ji te man xam naa la, dama bëgg nga wax ma loo xam ci xam nga kenn lay waxal.
Kon kenn kooka bu ko ne waa ji rek kilifa war sukkandiku ci moom. Jam booba day doy. Dana baax a baax. Kenn kooka bu ko ne ah waa ji de man sama bopp moom laa gën a wóolu ci sama bopp. Mandar booba day doy. Ndax ku wax ak kenn, kenn moo lay tontu. Waaw, waaye boo waxee ak mbooloo nag, ñëpp jeng, kenn xaw benn boor rek, loolu du doy moom. Waaw. Wala ñëm ne meg kenn tontu, mën na nekk. Moo tax ma ne wala fi iza sakaahu fil alaaniya wa amma fi sirri fa yajuuzu bihi waahid, noonu la demee rek. Wa tuqbalu, def na nangu. Shahadatu sibyaani, seede si ay gune. Fil jiraahi, ci jam-jam. Qabla an yaftariqoo, njëkk ba ñu tàggaloo hat. Aw yadxula, wala bu tàbbi hat, baynahum, ci seen diggante, kabirun, mag. Ay gune lañ. Ñoo ànd ñoomu neen. Gaañante ci seen biir. Su fekkee nañ àndee woon noonu lañ àndee. Tàggoo hagu. Nañ doxee woon ñoomu neen noonu lañ doxee ñoomu neen. Mag duggagu ci. Kon haakimul muslimin mën na leen a enquête. Dëgg ci seen wax. Xatte mbir mi. Waaye su ca mag duggee nag, wala ñu tàggaloo rek, kon moom duñ ci sukkandiku. Ndax bu ca mag duggee rek, dana seen num suqalee kosam moo tax. Wala li nekk bu ñu tàggaloo amee rek, du ñàkk kuñ xelal leneen. Waaye su fekkee nañ àndee woon ñoomu neen noonu lañ àndee ba léegi. Te itam nañ doyee woon gune neen noonu lañ doyee gune neen, kenn dugg ci. Kon haakimul muslimin bu jotee ci loolu, mën na wax ak ñoom rek. Tuuti moo des. Li yëpp mbiru sahaada la. Affaire u xabaay ci la ñuy dem rek. Tuuti la ñuy jàng rek. Wa iza xtalafa, bu wuutee, almutabayihaani, ñaari way jaayante. Fekk ci prix lañ wuutee. Utulifa, giñ loos. Albayihu, aji jaay ji. Summa yaxudu, topp jàpp marchandise ma. Almubta'u, aji jand ji. Aw yaxlifu, wala mu giñ. Wa yabra, wute musa. Te am mbubb la. Kii nga ko doon jaayante, yaa koy jaay. Dem nañ ba àgg ci weccoo, maanaam ci wàccoo fayante prix. Nga wax ne yow mbubb mi 1000 nga ko waxoon. 1000 lay jar. Mu ne déedéet, moom mbubb mi mënu fi 1000. 700 nga ko waxoon. Kon 700 la koy jëndee. Dégg nga bu baax a baax. Yow nga ne doo ko jox mbubb mi ci lu dul 1000. Moom mu ne du bàyyi mbubb mi ci 700 la lay jox. Parce que loolu ngeen wax. Su ngeen demee ci yoon, yow yaa di giñ ne yaa wax dëgg, 1000 la, kii waxu dëgg. Soo giñee loolu, kon kii pour mu jot ci mbubb mi, dana jël mbubb mi, dana la jox sa 1000. Noonu la war a demee. Wala kii bu ko neexee, yow boo giñee ne yaa wax dëgg, moom waxul dëgg, prix bi 1000 la, moom mu giñ ne yow waxoo dëgg, moo wax dëgg, dem waccal la fi sa mbubb. Lu mu ci def rek baax na, lu mu ci def rek baax na. Waaw. Xam nañ ne am na koo fen, waaye nag mbir mi moom fii la saa yu sori xamale mbir yi rek. Noonu la demee. Waaw, ci prix bi ci ngeen wuute, yow mbubb mi yaa koy jaay. Kii ne moo ko bëgg. Waxante ngeen ba àgg ci joxante. Nga wax ne 1000 mooy prix bi. Doo ko jox mbubb mi ci lu dul 1000. Moom mu wax ne 700 ngeen waxante. Léegi moom du fi bàyyi mbubb mi te 700 la lay jox. Su ngeen demee ba ci yoon, yow yaa di giñ ne 1000 ngeen waxante. Suba moom par force dana jël mbubb mi, dana la jox 1000. Su ñemewul a giñ. Wala mu giñ ne yow waxoo dëgg, su ko dee wàcc fa mbubb mi dem. Noonu lay demee rek, nga xaar beneen client. Xanaa muy demee jaaykat rek, noonu lay demee, dégg nga. Tuuti moo def. Wa iza xtalafa, bu wuutee, almutadaayihaani, ñaari way xoote hante. Fii shay'in, ci dara, bi aydihima, lu nekk ci seen loxo. Xalafa, ñu giñ, wa qusima, te séddaleef ko, baynahuma, ci diggante seen diggante ñoom ñaar. Xalal la, ñaari nit ñoo koy xëccoo, ku ne ne mooy borom. Lu mel ne benn dab fi piis la. Da nga wax ne yaa ko moom, kii ne moo ko moom. Su fekkee yaa ko téye de moom, ah, fu ngeen mën a demit de, yaa koy moom de. Moo tax de su bëggee yoon àndale ko de, comme nee na moom moo ko moom, yow nga ne yaa ko moom. Boo ngëbee ci cat ba mu dëgër, moom it na ngëb ci cat ba mu dëgër de. Su ngeen àndee yéen ñaar, kenn ku ne téye ne moo ko moom. Yow da ngay giñ ne yaa ko moom, moom moomu ko.
Moom mu giñ ne moom moo ko moom. Yow moomu la ko. Ñu séddale leen. Mën naa am nag kenn ko ci moom. Mbir mi nii lañ ko réglé ci saayiru sariyaat yi. Waaye ki jël li moomul nag, na xam ne hisaab ba nga koy xaar ci kanam Yàlla rek. Noonu la demee. Yonent bi da wax ne man kenn lay ci yéen. Lu ma Yàlla xamalu du ma koy xam. Ku ci indi nit muskila, ku fi amu coow nit, ñëw fi jëfandikoo jonge, ba ma attel ko lu xam ne moomu ko, su yeboo mu xam ne man safara la ko jox. Lañ ko réglé. Waaw. Yow daal yaa ngi téye, mu téye, ku ne ne maa ko moom. Da ngay giñ ne yaa ko moom, waaye moom moomu ko. Moom it mu giñ ne moo ko moom, yow moomu la ko. Su ko defee ñu séddale leen ko rek. Su fekkee kenn ko ci moom, ka def, waaw, lam yóbbu taxut mu moom ko, xisaab ba nga koy xaar ci kanam boromam rek. Noonu lay demee. Way na xaama bu ñu taxawalee nag bayyinatayni ñaari seede, qudiya hatte bi adalihima ci ka ci gën a maandule. Fa in istawaya bu ñu xemoo xee xalafa ñu giñ, wa kaana te nekk la ñoo xëccoo baynahuma ci seen diggante ñoom ñaar. Su fekkee yow ba nga waxee ne yaa moom piis bi, teewal nga ay bayinaat yu leer, ay seede, leeral nga ni nga ko moomee. Moom itam nag teewal na seede, leeral na ni nga ko moomee. Su fekkee yow say seede ñoo gën a ñàkk mbóosóor, kon yow la ñuy wax ne yaa ko moom. Ndax mën naa am kii ñim jël nii dafa kompaloo ak ñoom rek. Ndax say seede ñoo gën a ñàkk mbóosóor. Su fekkee yow say seede ak seede kii ñoo yem, kenn amu ci mbóosóor, kon day mel ni bu ngeen amu doon seede rek. Da ngay giñ ne yaa ko moom, moom moomu ko. Moom mu giñ ne moo ko, yow moomu la ko, ñu seede leen ko rek. Tuuti moo des rek. Su ko defee bokk na ci tëralinu sariya, xatte duñ ko def teg. Mbir su fekkee dafa ñëw, nga jébbal ko haakimul muslimi, mu topp ko, topp ko, topp ko ba xam ne fii la ko yoon jaarloo, mu jaar fa. Te ne moom soo yeboo nga noppeeti ma. Wala boo waxaatee leneen, yow la yoon di yéeg, waaye li ñu àtte woon duñ ko teg moom. Ndax itam nag yoon yi nag da mbir dafa am fu mu war a yem. Su fekkee yoon bu tegee dara kum neex teggi ko, kon mbir yi kañ lay réglé? Xam nga ni ma la wax de. Mbir su fekkee gaar na, nga jébbal ko hakim, hakim topp na ko, topp na ko ba xam ne fii la ci war a jaar. Su demee ba jaar ca ba àggal, yow soo waxaatee leneen, soo yeboo nga xam ne yow la yoon di topp, yow la yoon di yéeg moom, waaye moom la ñu waxoon moom duñ ko teppee. Loolu mooy tax booy dugg da ngay dugg ci loo xam, loo xamul nga gàtt. Waaw. Wa idaa rajaa bu delloo, asahidu aji seede, baadal hukmi ci gannaaw àtte, uxrima fayloos ko, ma at la fa la mu sànke, bi sahaadati ci seedeem, in i'tarafa ndegam tudd na ne, annahu naka moom, shahida seede na moom bi soorin ci neen. Te ci misaal moom Muhammad Seck moom ak kalaame ne xamel naa ko 10,000. Ma ne yoreelu ma ko dara. Ñu dem ci yoon. Mu wax ne ameel naa ko, ma ne ko yoreelu ma ko dara. Ñu laaj ko seede. Mu seede, mu teewal la. Nga seede ne yow fekk nga bor. Yoon saxal la. Gis nga bu baax a baax. Moom mu giñ teg ca. Yow ki nga kalaame am na benn seede giñ na teg. Ma yëkkati 10,000 fay Muhammad Seck ba mu dem ak xaalis bi. Nga ne kii dama ko yàkkamti woon a duma, dama ko yàgg a mere, dama ko yàgg a xen. Nii rek laa mën a fajee sama soxla ci moom. Loolu bu jëmee kaw, dama lay yóbbu ci yoon. Suba Muhammad Seck kenn du nangu ci yoon 10,000 bi. Yow yaa maa fay 10,000, yaa ma koy fay. Waaw. Waaye la ñu àtte woon ne man naa jox Muhammad Seck 10,000, loolu duñ ko teppe de. Yow la yoon di yéegaan nga fay ma 10,000. Noonu lay demee de. Waaw. Kon nag fooy jaar ak Muhammad Seck, yaa xam, du yéene ko xaalis. Am na ko, jeex na, yow lay sa affaire. Fooy jaar ak moom, yaa xam, yaa da nga ko yéene woon xaalis, am na ko, jeex na. Xam nga li ma la wax de. Noonu la demee de. Waaw. Yow soo taxawee wax ne daal li tax li nga seede du dëgg, man du ma wax ki ma joxoon sama xaalis bi dara. Yow mi ko seede, yow laa di yóbbu ci yoon, yoon yéeg la nga fay ma sama xaalis. Noonu lay demee. Waaye la ñu àtte woon duñ ko teppee. Waaw. Parce que hakim ba mooy àtte ne man naa fay waa ji, loolu la ko yoon santoon. Def na ko nag, yow doo tax mu teppi. Waaw. Waaye li ko yoon sant ci yow nag, dana ko def. Noonu lay demee, noonu lay demee de. Loolu mooy tax loo xamul jarul dugg. Waaye àtte moom duñ ko àtte ba ne nii la, di ko teppeeti nag, loolu du am, loolu du am. Sariya du def loolu. Waxuñu àtte bu awul yoon nag, lu awul yoon, awul yoon. Waaw.
Waaye gannaaw du njuumte, fii lañ ko jaarloo, jaar na fa. Moom pare na moom. Waaw. Gis nga bu baax a baax. Kon yow boo ko waxee, waaw, yow nga jaglu de. Yaa may fay de. Waaye xaalis bële moom, yoon du ci waxati dara. Noonu la demee de, dégg nga. Way saara ñaa bu delloo asaahidu aji seede. Ba'dal hukmi ci gannaaw àtte, yow yaa seede tax ñu àtte. Nga dellu gannaaw ca la nga seede woon. Uxrima fayloos ko maat la fa la mu sànk. Bi sahaadati ci seedeem. Xaalis biñ génne woon tax yaa ko seede. Yow mi seede woon yaa koo fay. Ine tarafa ndegam tudd na ne. Ànd woon naka moom. Sayida seede na bi sóorin ci neen. Gannaaw waxal nga sa bopp ne li nga seede nii teguloo ko ci dëgg. Qaala wax na lii. Asaabu Malikin, taalibe Malik. Gaa yi Malik loolu la ñu baax na.